أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 52 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téereb Buluuxul Maraam. Ci waxtaan wi nga xam ne, wala ci dars bi nga xam ne moom lañ mujj jël, agsi woon nañ ba ci xadis numéro 13. Mu ne: an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam ihtajama wa salla wa lam yatawadda, axrajahu Daaraqutni wa layyanahu. Xadis bi xadisu Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, dafa wax ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ixtajama, dafa def li ñuy tudde xijaama, mooy nàmpatal, bu dee ne juumuma ci baat bi ci niñ koy firee. Loolu mooy dañuy dagg ci yaram bi, am nay place yu ñuy dagg léeg-léeg ci bopp bi, ci ndong gi lay doon, wala ci biir bi, wala daal place yoo xam ne ñoom xam nañ ko, dañ koy dagg ak lañ seet nii ba muy nàcc. Buñ ko daggee ba muy nàcc, ñu këpp ci appareil boo xam ne dafay nàmp deret ji. Deret jooju di génn, ñu ne deret ju dee ji la, moom la ñuy génnee noonu. Moo tax bu day ñuul kukk. Am na sawara wu ñuy dugalaale ci appareil bi, nga xam ne mooy xëcc ci deret ji ba nga gis appareil bi day mujj fees dell ak deret ju dee jooju. Ñenn ña nag, avant appareil yooyu di am, ñoom seen gémmiñ lañ ko daan defee, dañ ko daan nàmptal, nàmp ak seen gémmiñ. Waaye léegi ay appareil lañ ciy def yoo xam ne tàngoor wi nga xam ne mooy nekk ci biir appareil bi, moom mooy xëcc deret ju dee ji génnee ko. Loolu ci xeetu fajin yi nga xam ne yu am solo yi ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def. Anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ihtajama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xijaamawu, mooy kon dafa nàmpatal, dañ ko ko faj, dañ ko ko def. Wa salla, mu daal di julli, walam yatawadda, te jàppuwul. Maanaam bim ko defee ba pare, biñ ko ko xijaama ba pare, dafa jóg daal di julli te dem jàppuwul. Te xam nañ ne ki nga xam ne dafa def loolu, deret ju bari day génn ci moom, deret ju bari sax ay génn. Xadis bi mu ne axrajahu Daaraqutni, al imam Daaraqutni génnee na ko, mooy ci sunanu Daaraqutni. Niki noonu al imam al Bayhaqi it génnee na ko, Ci sunanam wala yanahu, mu ne xadis boo xam ne bu dëgërul la, maanaam xadis bu wéradi la. Loola nag li tax mu ne dëgërul, xadis bi daan am ku nekk ci sanad bi koo xam ne xadisam dëgërul, muy Saalih Ibnu Muqaatil, xadisam dëgërul. Waaye bu doon ne kooka rekk ci nekk, waaye xadis bi yeneen ilal da cee am, maanaam yeneen mbir yoo xam ne day tax xadis bi du wér. Bokk na ci ñi nekk ci sanad bi ku ñuy wax Suleymaan Ibnu Daawud, kooku kenn xamul mooy kan. Ndiki noonu Saalih Ibnu Muqaatil mii, Muqaatil di baayam, mi ngi ci sanad bi, te moom bokk na ci ñi nga xam ne ñooy riwaay xadis bi, te moom it kenn xamu ko. Kon ñaari nit ñuñ xamul ñi ngi ci, ak nit koo xam ne dëgërul, ab xadisam dëgërul. Kon xadis bi xadis bu wéradi la, mënee su koo sukkandiku, mënee su cee sukkandiku ci buntub atte. Li muy tegtale nag, li tax al imam Ibnu Xajar andi ko ci bunt bi, mooy day tegtale ne bokkul ci yi yàq njàpp deret génn ci nit ki. Deret génn ci nit ki, loolu bokkul ci yi yàq njàpp. Ndax xam ngeen ni ki nga xam ne dafa nàmpatalu, kooku deret ju bare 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 génn na ci moom, te nee na yonent bi da ko def daal di jóg julli. Waaye comme que xadis bi wérul, moom mu ne su cee sukkandiku. Waaye dañ naan li cosaan moom mooy mbir mi du yàq njàpp, loolooy cosaan. Yi yàq njàpp mooy yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ne day yàq njàpp. Kon buñ gisee dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ca dara, lay dellu ci cosaan la, mooy ne yàqul njàpp. Kon deret dañuy wax ne du yàq njàpp ba keroog buñ gisee luy wane ne day yàq njàpp, te loola nag lañ gisul. Kon day dellu, day des ci cosaan, loolu mooy ne du lu yàq njàpp, deret yuy génn du lu yàq njàpp. Loolu mooy li nga xam ne mooy li wér ci masala boobu. Xadis bi ci topp mu ne an Muawiyata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al aynu wikaa'u sah fa ida naamat al aynaan istatlaqa al wikaa. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa zaad wa man naama falyatawadda. Wa hadihi ziyadatu fi hada alxadithi inda Abi Dawud min xadithi Aliyin duna qawlihi istatlaqa alwikaa, wa fi kila alisnaadayni daafun. Xadis bi xadisu Muawiya radiyallahu anhu la. Muawiya mi mooy doomi Abu Sufyan radiyallahu anhuma. Ñoom ñaar ñëpp ay saxaaba yu màgg lañ. Moom Muawiya radiyallahu anhu jiite na jullit ñi ginnaaw bi nga xamee ne nii Ali ibn Abi Talib jóge na fi, jiite na jullit ñi. Donte ginnaaw bi nga xamee ne nii Ali ibn Abi Talib jóge na fi, amoon na ak wuute gu xaw a tar gu amoon, waaye moom Muawiya mi mujj na yore xilaaf ak jullit ñi ay at yu bari. Bokk ci saxaaba yi nga xam ne doon nañ bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi wuute ndax bokkoon nañ ci ñi doon bind waxyu gi muy alquran, wala da ko doon bindal ay leetar yu muy jëme ci ñeneen. Loolu ak wuute am na ci. Saxaaba la boo xam ne wàccuwaayam rëy na, ndax moom mag la wala rakk, xam ma ci bu mu ci doon ci kenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ragal naa ne magam lay doon. Ñaareel ba, am nay xadis yoo xam ne moom mi moo ñu ko nettali, moom Muawiya. Bokk na ci xadis yooyu xadisu man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Mooy kon am na ci loo xam ne ci suñu diine loo xam ne tey moom Muawiya mii moo ñu ko jottali bañ man cee jot. Moom nag dafa am ay kuréel yoo xam ne histoire yi amoon ci digganteem ak suñ baay Ali ibn Abi Talib, Ay xuloo ak i xeex amoon na foofa. Ci histoire yooyu lañ continuer di ca jàpp ba tax ñuy wax ci ab deram lu ñaaw, di ko bonal, di ko saaga, di wax ci moom lu bon. Loola nag da dul ngir moo xam ne mu baax la. Ab jullit day aw làmmiñam da ko war a ñoŋal ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa war a bëgg saxaaba yi, di leen féetewoo ñoom ñépp, bañ cee boddi kenn. Gëm ne ya nga xam ne moo doon am ci seen biir ci ay xeexoo ak i xuloo, kooka ñoom la concerné, ñoom seen biir. Tey la tax loola di am mooy ak réeroo léeg-léeg ak ay mbir yu bari yoo xam ne moo ko waraloon, waaye jeex na, jeex na, ñun duñ ko dekkal. Ndax kat ñoom ñoo ñeeku séqoon ñépp dellu nañ ca kanam borom bi tabaraka wa taala. Ndax ñun xam nañ ba xam Yàlla jéggal na ñépp ba tey ñoom ñépp ñu nekk àjjana. Ñun suñ yoon wërta nekk ci xuloo yooya, xeex yooya, ba nekk ci di ci farfarloowaat naan kii lañ faral, faraluñ kii, di ŋàññi ka ca des. Dëgg la nag, danañ xam ku ca nekkoon ci dëgg ak ku ca juumoon, ndax yonente bi waxoon na ay màndarga yoo xam ne kuréel bi nekk ci dëgg ci ñoom lay feeñee. Bam feeñee ci kuréelu Ali ibn Abi Talib la féete. Kon kuréel booba ñoo nekkoon ci dëgg, ñi ci des seen góorgóorlu lañ amoon, waaye nag dañoo juum. Ànd ak loolu nag duñ tax ñu bañ ci kenn wala ñu ci xas kenn wala ñuy wax ci ñoom lu ñaaw. Dafa am nag tey kuréel boo xam ne ñoom dañuy jaamoo Yàlla ci saaga saxaaba yi. Ñooña saxaaba yiñ ci gën a bañ daa caa bokk Abu Bakar ak Omar. Abu Bakar ak Omar mooy ñaar ñi gën a baax ci saxaaba yi, ñoom dañ leen di saaga. Bokk ci saxaaba yooyee ñu gën a bañ mooy Muawiya mii, dañ ko bañ lool, di ko saaga saaga yu méttee méttee méttee. Kuréel yooyu nag, kuréel yooyu seeni gëm-gëm bokkut ak gëm-gëm yi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne dañuy topp alquran ak sunna di gëm, ñoom yeneen lañ gëm. Bokk na ci gëm yañ gëm ne mooy alquran dafa manqué, alquran dafa manqué, dafa am aaye yoo xam ne it dañ ko cee soppi. Bokk na ci yañ gëm moo di ne saxaaba yi ñu bari ci ñoom dañoo mujj doon ay yéefar bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ba mu des ñu néew, ñu néew ñooña dañ leen di lim ñoom ci ay baaraam. Xam ngeen ne loolu doy waar la. Gëm-gëm yooye amagul woon ci suñum réew, waaye léegi kuréel yooyu tàmbali nañ fee dugg, duggin gu doy waar sax. Yemuñ ca nag, ñu fab seen gëm-gëm yu bon yooyee tàmbali ko fee tas, ba ay nit tàmbalee gëm loolu ci suñuy niti bopp di wax wax yu mel noonee. Ñu dégg leen ñuy saaga Muawiya mii, di wax ci moom wax yu ñaaw. Ñu dégg leen ñuy tàmbali di wax ci ay saxaaba wax yu ñaaw, ci réew moo xam ne loolu kenn mës ko fee xalaat. Magi réew mii koo ci dem ci ay téeréem da ngay fekk ne day tagg saxaaba yi tagg yu metti ak di leen yëkkati. Waaye tey ñu bàyyi ba ay kuréel ñëw fi di ñu saagaal saxaaba yooyu ak di wax ci ñoom wax ju ñaaw, ba pare nag di wane ne ñoom ñoo ànd ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñoo farak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kat na nit ñi xam ne lu mel noonu mi ngi am ci réew mi, te lu dansé la ci, lu dansé la ci réew mi, parce que dañuy yàq pas-pas nit ñi te dañuy dugal nit ñi ci ay garaawaal yi. Kon nañ bàyyi xel képp kuñ dégg ngay wax dara ci ab saxaaba ak saxaaba bu man di doon, ñu xam ne yow ci pas-pasu kuréel yooyu nga yor, ñu teel laa moytu balaa nga ñuy yàqal, balaa nga ñuy yàqal. Parce que kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam fiñ ko toll, képp ko dof dof lu ba dugg ci naan da nga koy saagaal saxaabaam yii wala ngay wax ci ñoom wax yu ñaaw, ah kooka yow dugg nga ci loo xamul lu mu. Saxaaba yii fiñ toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jëf yiñ jëf ci diineem ji, taxawal giñ ko taxawal, Yàlla gërëm leen ak seeni ngëneel ni mu toll, nit sañ a taxaw ci saxaaba yi di ci wax ci ñoom dara, kooka mi ngi déclaré guerre boo xam ne xamul fu mu ko jëmee. Kon ab jullit na moytu di dugg ci loolu.
Mooy lépp loo xam ne gis na ne lu ñuy wax la ci ab saxaaba lu ñaaw, na ci génn ba set ca wecc. Boobu dossier daal képp ku ci taq, dugal nga sa bopp ci guta gu rëy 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 rëy. Yàlla nañu Yàlla musal ci pas-pas yooyu nga xam ne ci yooyu lay sukkandiku. Yone Muawiya lu mu wax dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al aynu bët day wikaa u sa, mooy ñoorug sa, mooy fi nit di demee àll, mooy ginnaaw gi daal. Wika mooy ñoor, mooy lépp loo xam ne day tëj bunt bi ba dara du fa mën a génne. Loolu ñu ngi koy faral di wax masalan ci mbuus goo xam ne masalan dañ ko wutal lu koy ñoor ci kaw, def ci ndox ba nga xam ne boo ko ñooree ndox mi du mën a génn. Ndiki noonu bu doon ab biteel nii dañ naan kubéer gi. Kon wikaa daal mooy liy tëj mbir mi, moo xam ak ñoor la wala ak kubéer. Nee na bët nag mooy tëj place boobu, mooy fi nga xam ne nit ki buy dem àll fa lay demee àll, moo koy tëj ba nga xam ne ngelaw du ci génn. Maanaam nit ki bu dee ne dafa yeewu nelawul, moom day mën a téye place boobu ba nga xam ne ngelaw du fa génn lu dul bu ko neexee, te bu génnee dana ko yëg. Waaye nag bu fekkee ne nag dafay nelaw, duutu mën a tëj place boobu. Kii nelaw moom nelaw na, bu ko defee da ngay gis ngelaw mën na faa génn te day bàyyandiku. Bàyyandiku gi moo tax ngelaw génn fa dafay yomb. Moo tax mu ne fa ida naamatil aynaan, bu ñaari bët yi nelawee rek, istatlaqal wika, ñoor gi moom ubbeeku na, bàyyeeku na. Comme que day bàyyeeku nag, ngelaw mën na faa génn. Waxtu wi ñu may jeex na, incha allah ci dars bi ci topp danañ àggale shara hadis bi ak li ci aju ci masala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عادتها تخفض.